Mbokk yi bàyyi xel SBT, ñu ngi nii ak le grand champion Koña 2. Ah, bëri simple moom kenn naataable ko, moom roi la ci. Waaye bëri dóor bi ñëwoon na ci, nekk ci dynamique, jékki-jékki gars yi laa ko pétal. Xaw ma nu demee noonu nag. Koña, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, auzu billah, bismillah, ina wani Yàlla, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, xam nga, di nuyu waa Bawol yëpp, xam nga, di nuyu waa Colobane, di nuyu bu baax a baax a baax, waaw, di bëgg waa Touba bu baax a baax, ñooy nuyu ñëpp, ñoo ngi lay fay.
Koña borom ñaari baay jiil yi.
Waaw, borom ñaari, di nuyu sama baay jili Italia, di nuyu ma baay jili Colobane Santhie, ah, séeri Mam Bousso, sama doom ndey. Non, sama ñaari baay jili la, ñooñ bañ jàppee ba léegi bàyyiwuñu, xam nga, sama ñaari doomu ndey, borom Italia, maa ngi koy béggee, sama doomu ndey, ah, di ko wax ñoo ngi lay xaar nga ñëw, incha Allahu rabbi. Baay jili borom Italie, maa ngi lay béggee bu baax. Waaw, di nuyu waa Colobane yëpp nag, di nuyu waa Bawol bu baax a baax.
Li nga tàmbalee mooy sa diggante Xeeru. Koña war na jël Xeeru, waru ko jël? Parce que Koña, combat bi mu jógee digganteem ak Ronaldinho, combat bi mu jógee digganteem ak Wës Jàmbaar, waroon na xool moromam, parce que kee Xeeru xaw na ko sut tuuti taay. Pourquoi Koña dem jël Xeeru?
Non, manuma dëgg si Yàlla, man maa gën a neexal utal adversaire ci mbër yëpp. Yaa ma dégg? Fallou Ndiaye xam na li may wax, sama combat yi bari moo ko teg. Assane Ndiaye xam na li may wax, mu amul benn promoteur moo si contacté, combat bi yàqoo ci man. Parce que tey Yàlla mooy dogal quoi, li ñu naan jaam ak pexe, Yàlla ak dogalam, Yàlla moo dogal lool ci ñun. Parce que ñun ay xale lañ, ay ndaw lañ, ne ci làmb di bëre, di maanaam bañu ñun Yàlla dafa bañ juddoo nekk ci làmb ba léegi, nekk ay xale ba léegi, mosuñoo bëreek suñu moroom, wala mosuñoo bëreek koo xam ne ñun ñoo ko ëpp doole, mosul am. Combat yi ma bëree Bawol, bëre naa 22 combat mbapat, 12 combat yëpp bëre dóor la. Yaa may dégg? Benn defet laa ci mos a am, benn. Yeneen ji ay combat mbapat la nommé, te mosuñoo bëreek suñu morom, te yëpp combat yi metti la ñuy bëre. Tournoi moom lu ne jël nañ ko ci. Wallaahi si ay toni ciment dama kaa jël ay tournoi bëre dóor ba sonn. Yàlla xam na ko, li ma wax nii waa Bambey xam nañ ci dara laa ñaar.
Maanaam sa champion moom bëri simple moom ak bëree tournoi yooyu moom kenn naatablewul Koña 2, même ba ci arène bi nii kenn naatablewul na Koña 2 champion la. Mais est-ce que sa yoonu làmb adversaire yi nga jël?
Non, adversaire yi la, parce que ci adversaire yi la quoi. Xam nga tey man sama jàmbaar moo may dugal ci lu ne, ak sama jom ak sama fit ak fulla ak sama fayda. Man moo may dugal, moo ma tax ci li ma nekk ni ma nekk ci quoi. Parce que tey Was Jàmbaar biñ ma koy jox, ñu bëri dañ ma noon kii instant bi yaa ngi nekk ci dynamique victoire boobu, maa ngi tegle huit victoire su ma juumul. Ah, boobu moom mu ngi tegle deux défaites. Mais xam nga tey foogu jeunesse bi tey bu la toppee, xam nga, ak ful bi ak coow yi, xam nga, doo xam.
Moo lay jàngal làmb.
Voilà, mais àdduna looy dem di gën a xam. Te man moo wax la fii maas, man tey amul sama benn moroom bu ñemee jël ay risques ñun la Koña 2 nga d'accord. Man moo tax loolu moo ma sonal ci làmb, parce que boo waxee.
Comme su ma la déggee daal say morom, su ma la déggee kon say morom nanguñ laa jël, il faut nga bëri say mag.
Samay morom duñ ma jël parce que tey wallaahi xeesim laa la, samay morom boo leen seeti woon mën nga ci seeti 10. Ah, promoteur xam na li may, mën nga ci seeti 10 dañuy bañ.
Ok, léegi ci làmb wax ma sa cinq morom yoo xam ne rek ñii moom say morom la te nanguñ laa jël.
parce que
Te mu leer même bu dee cadre jël ak ñàkk jël sax, mais xam nga ne yow ñii ñoo ñii yéen a bokk génération ci làmb.
Man si xam ne ci làmb sama morom daanu moom, man sama morom yëpp vite fait laa leen def, ñëpp dama leen jàpp yenn dóor ci suuf dem sama yoon. Samay morom yëpp laa la vite fait, vite fait, vite fait laa leen def ñoom ñëpp. Ma commencé dugg samay garaan yi la tolof tolof yi commencé ñëw nii.
Ok, léegi ñan ñoo say morom sa làmb?
Man samay non, instant bi man moom wax dëgg Yàlla ñi samay morom ne xaw ma ko instant bi. Parce que instant bi nii comme man ñi ma war a bëre ci làmb dëgg, ñooñu di nangoo bëre ak man. Comme ñi booy yi nga xam ne ñoo toloo doole, man képp ku ma toloo doole laal bu ñu bëre une seconde. Ku koo xam ne man maa la ëpp doole, man du ma bëre ku ma ëpp doole moom, ndax bu ma la ëppee doole moom kenn waxatu ko moom. Soo moytuwul leneen lay doon, waaw.
Sa diggante Xeeru, coow li bëri, sa diggante Xeeru face to face yi tàng, sa diggante Xeeru ba ci biir géew bi sax, bi arbitre bi sifflé, li nga signature moom loolu nga ñëw bëree, pourquoi loolu?
Dama juum, moo tax boo waree daanu cuuni ngay nekk, dama juum.
Parce que man dama jàppoon ne li nga signature ak moom, bu arbitre bi sifflé di nga def leneen lu bokkut ak loola, teg stratégie.
Non, man li ma waxoon ne loolu laay bëree, bëreewu ma ko sax, parce que man samay combat yu bëri dama naan gars yi nii laay def, ah, te noonu la combat bi jeexee, te loolu laay appliqué. Yàlla xam na ko. Thiaw Essar maa ngi koy nuyu bu baax, sama grand dam mbapat sax dama ciy dem ne ko kii nii laa koy daane. Wallahi ma ne ko kii nii laa koy daane, kii nii laa koy daane, te noonu laa ko defee. Xeeru Ngor dama ne woon maanaam man mooy bëreeg man dama koy doxloo quoi, ah, daje moom bu ñu xeexee ma def ko li ma ko bëgg a def, mais dama ñëw rek déggal sama bopp, mu dox ut si ma, ma dox dajeeg moom, te loolu doon woon yoonu combat bi quoi.
Voilà, loolu moo nekkul woon yoonu combat bi. Sa diggante Xeeru ñëpp dañ ne woon normalement bu arbitre bi sifflé yow maanaam bu waroo dëggal sa bopp taxaw xaar.
Non, war moon déggal sama bopp.
Laa nag ngay dox di dajeeg moom teg.
Billaay man nag loolu dafa ne ci man de, man ci boobu xaw ma lan la, mais man su may bëree, ah, Leneen mooy ne ci man lu man comme ba ma fekkee nii, billaahi.
Est-ce que Baye Djily moo la xabtal?
Non, du question xabtal sax, mais man maay gis, man maay bëreeg mbër. Ah, jàpp ne kii daal, maanaam man bu ma xoolee ñi may kontagal ak fi may jaar ci bëre, dama naan maanaam kii waruñoo mën a taxaw quoi, ki dama ko war a jàpp vite fait rek mu jeex. Billaahi.
Nga jógee ci xeeru, mu mel ne que am na promoteur yu bëri ñu ngi bëgg sa combat parce que da ngaa bokk ci làmb. Tey tegale nga trois défaites comme ni nga ko waxee, mais ba tey amateur yi bëgg la, saa yoo jógee am luy topp sa ginnaaw. Actuellement ni yan adversaire la nga am?
Non, actuellement nii ñu mën a wax ay adversaire quoi, mais adversaire yi may wax, xam nga rek am na ay combat yu bari yu ñu doon wax Koña kii, Koña kii, mais xam nga tey am na tey da ngay tudd turu nit mu naan ay booy bi damaa laaj wala damay waajal wala dama di non non, man moom xale laa rek, maa ngi fi pour làmb, parce que tey compétition bu amee damay dem compétir di dem bëree, parce que amateur yi loolu lañ bëgg. Te man bu ma ñëwee stade, muy Iba Mar, muy adressé ko, dama koy yëngal, damay daan di yëngal, amateur yi gën a kontaan ci man. Yàlla xam na ko. Xeeru Ngor avant suñ combat bi mu desee ay 20 jours laa dem Iba Mar, ñaari tournoi yëpp, ah, xaalis bi damay lekk ci xaalis bi dem ñibbi. Wallaahi benn Tony moo ma génne par avertissement demi final, billaahi.
Léegi làmb moom fi mu toll nii actuellement nekkatul ay palmarès ak affaire yooyu, léegi làmb coow la, te macha Allah coow làmb moom kenn mënu ko wax génn Koña 2 moom.
Waaw, non, ñun ay xale lañ, ñun ay xale yu ndaw lañ, ñun sob moo ñu teelaandi fii rek, Yàlla xam na ko. Mas ñun sob ñun ñi ñu jàngal bëre, ñun fi ñu egg si làmb, ñi nga xam ne ñooñu jàngal bëre, ñoom egguwuñ foofu, te ñoom ñooñu jàngal bëre. Muy Tafa Ndiane, maa ngi koy nuyu bu baax, Thiaw Sarr Tonnerre 2, maa ngi koy ñaanal combat am jëm moo Giro Seras, Yàlla may ko ci ndam lu gaaw, incha Allahu rabbi, ndam lu mu du sonn. Même ñoo ngi masawu mbay guy gi, loolu ñu doon la a jëkk mbay guy gi nit ku baax la, grand champion. Tey làmb moo demee noonu, xam nga àdduna moo tëdd noonu, daan na fi ku ne, mais lii lépp Yàlla na ci ay ndam yu bari topp te defe di yem fi, parce que tey jëlu champion la daanu moo naa gën a ñaaw. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal, xam nga li ci kanam daax fuuf, parce que xale bu ndaw la, xam nañ ko bu baax, xam nañ bi mu dibitee Bawol, xam ne carrière am yëpp ñu ngi doon toog ay cumikaay di ko seetaan. Bëri naag suñ grand ñu toog di ko seetaan, ab booy bu ndaw la, demagut fenn, c'est que Yàllaa ko teel a may tourner rek, mais ñoo ngi koy masawu, xam nga mook booy ñaa ñoo ngi leen di masawu ak laat bu mbay guy gi, nit ku baax a ngi noonu, ñoo ngi koy nuyu bu baax, waaw, di ko sant bu baax a baax, waaw.
Foo jëm Koña?
Koña fi mu jëm, man de déggoo li ma la nee naa samay morom moom xam naa dama bëre ñoom moom.
Say morom comme ñan?
Ñi nga xam ne ñoom laa war a bëre.
Waaw, mooy
Ñi nga booy ngay gis nii yëpp ñu ne dañoo fël fii nii, ne dañoo fël nii ren ak daaw.
Waaw.
Yàlla xam ne laa la ko ci ne Koña 2.
Waaw.
Man su ma d'accord sax yow amoo fitu ñem d'accord, wallahi azim.
Comme ku si mel ni kan?
Non, booy yi nga naan, booy yi fël laa la wax ren.
Non, booy yi fël moom.
Daaw xam nga ñun 2017 lan fël ñun.
Ok, waaw, d'accord, mais
Ah, am na ñu fël 2019, 2020 ak 2021 bi.
Léegi révélation moom bokk na ci Fëgg la mu Ngor, bokk na ci Baba Jaxal Wëndëng bi, bokk na ci Tony Junior.
Non, Baba Jaxal moom dañ ko ciy génne. Baba Jaxal 4 combats la def si tamit, nañu waxante Baba Jaxal.
Non, mais révélation, mais actuellement ñi coow li topp nga xam ne saa yu ñu jógee stade bu fees.
Baba Jaxal ki nga xam ne maanaam moom ñoo fondoo bëre joom de.
Waaw.
Moo ko jàpp du ma ko daan ko.
Waaw, d'accord.
Baba Jaxal dañuy daje ay tournoi cal, mais bokkuñ sax catégorie bu ñuy bëre.
Est-ce que bi ko jom di daan, Baba Jaxal bi jom daanoon ak Baba Jaxal bi, est-ce que benn la yu nag?
Non, benn la tamit na. Non, Baba Jaxal moom, ah, yow est-ce que yaa gis yow booy bu toog ne jox leen ma Koña 2, mën nga kaa gis?
Non, non.
Non, doo ko gis, parce que booy xam nañu maa leen gën a xotte ko fuuf, barki Serigne Saliou Mbacké. Jaam ak pexe Yàlla moo dogal, mais li ne ci man, mais man li ne ci man laa la wax.
Benn booy rek laa gis mu laaj. Benn booy. Te nee na li ko Mor Kankang daan moo tax moom Mor Kankang dong moo ko daan ci làmb, muy Boy Dieng bu géej waay. Nee na nag moom comme ay Boy Dieng, Mor Kankang rek moo ko daan. Nee na comme moom Yàlla dafa def booba léegi mënut a fayeeku, mooy kenn mënu koo, kenn mu boo fayeekul, comme nee na fayeekoogul. Nee na moom li mu bëggoon mooy Mor Kankang mayaat ko ko mu fayu bàyyi làmb wa ilaa nga ñëw mu booy la mu fayu.
Non, ko Yàlla xam ne ki yow ki nga wax sax ku bëri Mor Kanka Boy Dieng, kooku ci yow laa ko déggee. Maas mbëri dañoo bari de.
Mbëri loolu yow.
Yàlla xam ne yenn saa yi nga wax benn mbër nga ne ko xaw ma la sax, mu jàpp ne yow leneen la quoi. Wallahi asim, fekk doo ko xam.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Ay man Baba Jaxal mi combat ak joom laa ko xam ni moo tax ma xam ko, Yàlla xam na ko billaahi. Mais ba man booy dama sori ci ñoom ay Baba Jaxal tamit.
Tony, sa diggante Tony Junior, comme laala ngeen ci simple bi moom mu lay génne par point ak nangam ak nangam ñooñu.
Non, Tony Junior tamit nag man moom lam boole wuñ. Tony Junior laaj na ma fu ne, mais lam boole wuñ, barke Yàlla.
Ah.
Lam boole wuñ. Xam nga dafa am mbër yoo xam ne ni tey dañoo bokk ci lam, ñoo xam ne lam moo leen bëggal seen bopp. Man lam moo bëggal boppam.
Ok, léegi comme ginnaaw bi la am bëgg la boppam, Koña nag wax ma adversaire yoo xam ne da nga naan nii moom jaaru na.
Man de ko defe naa C'est que Mass, man adversaire bu ma la mën a taxaw ne nag carrément moo Koña 2, noo gisuma ko, parce que man ñi ma war a bëreel, ah, am na ñoo xam ne tey boo demoon ne leen Koña 2, dañuy reculer, dañuy bañ, parce que xam nañ li leen ci mën a fekk. Man ci ñi ma tollool doole sama génération laa la, ci ñi nga xam ne ñoo duggandoo ci làmb, ah, ñooñ ñi nga xam ne ñoom Ama Malika laa duggandool sama génération, ñoo ñooy sama génération, ay Sokh 2.
Kon su ma la déggee, da ngay xaar le 27, da ngay xaar le 27 mars, Ama Malika ak Thiatou Walo.
Non, Ama Malika ak Thiatou Walo, Ama Malika non, comment bu kenn ma yor gañ, mais foofu dépassé naa foofu noonu, man rom naa foofu noonu, sama bët teguma ko foofu, billaahi.
Ah, Thiatou Walo bu fi ñagas la daan.
Waaw, suñ gannaaw la daan.
Waaw. War ngaa mën a jëli.
Waaw, ñun déggoo ma, ñun moom ñoo ngi fi pour làmb rek. Ñun moom amateur lañ fi nekkal, ñun mbëru amateur lañ, ñun amateur ñun ñooñu bëggal seen bopp. Ma est-ce que xam nga man maay seul mbër boo xam ne damay bëri Iba Mar di ko yëngal. Combat bu ma daan, combat bu ma daan la, combat bu ma daan, wallahi Iba Mar ma sama mbapat bi jàll may nañ ma 125 000 yoo xam ne combat bu ma daan, ñii 20 000, ñii 10 000, ñii junni. Man maay seul mbër bi nga xam maa yëngalal amateur yi muy neex, boo xam ne damay dem di yëngal Iba Mar normal, ñi yëkkati xaay di ma ko jox. Man mbëru amateur yi la, man amateur yi ñoo bëgg. Man combat bu amateur yi bëgg, bëgg naa ko. Man amateur yi ni man combat bu ñu ne Koña de kooku rek damay jël.
Mi ngi noonu ba léegi, dégg ngeen waxtaan fi mu toll, ah, SBT Média, seen émission Seeti Mbër. Ki ñu dalal tey muy Koña 2, bokk ci làmb, jóge ci ay takkusaan, waaye nag war a jëmaat ci ay takkusaan, di wax ne ko làmb mi ngi noonu. Vraiment gars yi ni ko gën a jàppale parce que xale la ba pare am gëm-gëm. Tey am na ñoo xam ne, comme ni ma ko waxee, am na ñoo xam ne tey ñoo ko mag ci làmb foofu te fekk na leen ci bunt bi ba pare àgg foo xam si àggu. Damay wax chaque jour, làmb du ak maas dabante la, te làmb coo la. Mais Koña nag gàtt gàtt na, xanaa na war ngaa am ñetti adversaire yoo xam ne nag kuñ la seeti woon tey, bu ñu leen seeti woon, pare nga pour bëre ñoom nag yiwit nag.
Mass, man aw ma problème adversaire, nee naa la man aw ma problème boobu. Man maa gën a neex wutal adversaire ci làmb ji. Yaa may dégg? Bëri nañu spécial, bëri nañ grand combat. Yaa may dégg? Ñun defaguñ ci lam dara. Am na ñoo xam ñooñu jàngal bëri laa la wax de. Ñun tey sant Yàlla daal. Mais damal ne képp kuñ lam booleel dañuy bëre. Ñun amuñu problème adversaire ak kenn.
Mais am na adversaire boo xam si ne nii boobu ba léegi ba tey nii kenn maanaam waxutu sax ay waxam ci làmb fi mu ne nii, ndax kenn ñi ma koo jël fi mu ne nii. Avance am day dugg day génnaat, avance am day dugg day génnaat, te kooku revanche la par procuration, parce que daan na sa xarit de.
Kan la?
Jigo.
Kuy Jigo?
Jigo bu saa njàmb.
Ah, Jigo, non, koo xaw ma ko nag. Kooku muy bëri, est-ce que dugg nañ ci làmb woon?
Six combats, six victoires.
Non, xaw ma Jigo nag, sérieux, wallaahi.
Waaw, mais comme daan na sa doomu ndey kay, te comme def na dara ci làmb.
Sama doom ndey la daan.
Caat.
Caatu Ngéwél.
Waaw.
Jigo moo ko daan.
Moo ko mbot fii Iba Mar.
Loolu bàyyi ma ci xel de.
Ci bi mu daanee Caatu Ngéwél, Caatu Ngéwél bëriwaat na feek fii de Sallo, bëriwaat na feek Alliance Biram, bëriwaat na feek Boy Dakar, moom ba tey bëriwul.
Ah non, Jigo xaw ma ko nag, wallaahi bu ma woon na photo nii xaw ma ko Jigo, xaw ma ko de.
Ci diggante Jigo
Jigo fu ne Grand Médine.
Waaw.
Non, Grand Médine benn adversaire laa fa am, Ndongolo.
Non, Ndongo Lo ñemoo ko.
Barke Sëñ Fallu
Xam nga li may wax tey, sa xaru gaa ngi nii. Xam nga li may wax tey, sa xaru gaa ngi nii. Yow ñu ngi doon wax naan sa digganteeg Xeeru Ngor, est-ce que sa yoonu làmb la ngay waxate sa digganteeg Ndongo Lo?
Xam nga bërekat moo neex. Ndongo Lo maa moom bu ñu bëroon, barki Seydina Muhammad, bu ñu paree laa dañuy dagal bee ñu ñaar ñëpp. Xam nga moom dem na, man dañ ma dagal bee ma dem. Ndongo Lo maa moom combat bu neex la, wallahi dafa xiif combat. Fan yi maa ngi mu ngi ñëw stade di terrain.
Parce que la mu entraîné États-Unis moo bëri ba pare dafaa dem faju fa. Xam nga fi ne yaa ngi wax sa Ah, mais feebarul mooy la.
Rek feebarul de, ah. Non, feebarul defet yee bari rek. Xanaa ko ñun dañoo feebar, ñun ku daan da ngaa feebar.
Ah.
Xanaa ko ñun wéruñu. Ah, nañ bay yooyu waay.
Non, c'est-à-dire bu ma waxee mooy, c'est-à-dire que moom maanaam médecin bi nee na ko boo fi toogaatoon tuuti ci li mu wax, ah, amaana yow dootoo bëreetu quoi. C'est-à-dire xam nga des fois mën nga am ay feebar yu nëbbutu sa yaram, nangam nangam et cetera. Te xam nga li ma la wax, xam nga fii suñu médecin yi jàmbaar lan, macha Allah, mais fële pomme du moroomu new de.
Ah waaw, nañ ko jàppale ci li mu wax rek, comme dafa feebar, dafa feebar, mais Ndongo Lo man ak moom combat bu neex la, Yàlla xam na ko.
Loo gëm la wala da nga ko wax ni pour bégalee ko bàyyi jiil tarkindaa?
Ma Yàlla xam na ko, man aw ma mbër boo xam ne nii ci àddina dinaa am lu may sikki sàkka ci yow, wala dinaa xalaat ne kii carrément Ndongo Lo, Ndongo Lo, Ndongo Lo, Ndongo Lo Non, Ndongo Lo maa moom bu ñu bëri woon dina neex, barki Sëñ Fallu. Dama bëgg kuy bëre quoi.
Non, d'accord, mais damaa gis soo ba léegi bi ñuy waxtaan yeneen adversaires yi kii woo, mais da nga commencé wax Ndongo Lo rek commencé wàcc sa bëti quoi, lan la?
Non, c'est que Ndongo Lo ba dama xam ne moom suñ combat loolu dafa neex. Billahi wallahi wa taala, maa Ndongo Lo dafa neex.
Koña 2 Ndongo Lo, loolu day war rek yow yaa ko ñëm, man waxuma la ko rek, damay bañ ba léegi dara kii fi nga naan non yaa ma ci dugal, man waxuma ko.
Moom mbëru amateur la, man mbëru amateur la, te combat bu amateur bu ñu ko déggee duñ amateur déggoo ñuy ŋawte ŋawte combat bu ci suuf, déggoo loolu. Ndongo Lo man moom làmb la, làmb ju neex a neex a neex la. Ndongo Lo ci yoon sax man dama ko war a, parce que Cheikh Tidiane Niang 4 combats la bëre, Ndongo Lo jël ko.
Mooy li ma la wax rek, làmb ak ma dabante la, te làmb dama chaque jour làmb il faut ñu may.
Daa am lu mu ci bëggoon, dafa am lu mu ci bëggoon, li mu ci bëggoon def na ko. Et am na esa moom daa e boy esa moom daa am lu mu ci bëggoon, li mu ci bëggoon am na ko. Bëre na, tukki na kañ, loolu la bëggoon kay am na ko. Mais nag bu ñëwaatee day gën a wàcc ci suufee suufa suuf. Maanaam su ñëwee moom ma may ko chance moom ñu bëre moom.
Moo lay may chance wala yaa ko may chance?
Non, man maa koy may chance parce que dafa jël lu mu war a jël. Xam nga man moom man ñi ma daan ñëpp ko ci xool am na ay 14 combats 15, mais tamit ne ki la daan bu amee ay 4 combats 5 tamit, te kooku day day ci mbapat yi di giita ngaas. Waaw, man moom bokk nañ drapeau mu ñëw yenu nden mi, ma ñëw focal ci nden mi ne ko tegal nden mi. Gaa yi mbakkante naa ñoom de. Drapeau chef de l'état, waaw.
Yéen ñaar mas ngeen laale?
Mosuñu laale. Doomu ndeyam laa jàpp Omar Diwaane daan ko aller retour muy jooy, ma ne ko ñëwal. Waaw.
Est-ce que kon sa diggante Cheikh duñ ko leeral ci arène bi?
Ah, Cheikh Tidiane waaw, pare naa pour Cheikh de, ba mu joxoon avance am ma jël ko de.
Comme Ndongo nga bëgg te Ndongo Cheikh ko daan ci baara tontu.
Ndongo Cheikh ko daan, mais Ndongo moo ëpp coow Cheikh. Loolu yàlla da koy dogal.
Yàlla da koy dogal, waaw.
Xam nga tey mbër dina daan mbër ba pare, mbër boobu ëpp ko coow. Gisoo da ngay gis ku daan mbër ba pare, après mbër boobu dem bu bàyyi ko fi.
Bàyyi ko fi, loolu am.
Bàyyi ko fi dem xool leneen, waaw. Loolu day am.
Yàgg na ci làmb sax.
Yàgg na ci làmb. Tey Ndongo Lo, tey man sama combat ak Ndongo Lo moo gën a neex sama combat ak Cheikh Tidiane.
Jigo rek, jigo ak Caatu Ngéwél rek. Xam nga tey Caatu Ngéwél làmb foo taxaw ñëpp xam nañ ko, macha allah. Ah, di ko nuyu de passage borom Yoff, di ko nuyu, di ko encouragé ci défaite bi mu jógee diggante ak Boy Dakar, di ko wax ne làmb ngi noonu, ndax def nga fa ay takkusaan yoo xam si ni macha allah amateur yëpp bég, Yoff bég, kontaan. Keroog sa diggante ak Boy Dakar wane woog yaafus, xëy na noonu la waroon demee rek, demee na noonu.
Non, champion la, maa ngi koy nuyu bu baax, sama doom nday la, xam nga di ko ñaanal, xam nga defet yi yem fi quoi, carrière bi kanam yëpp neex. Mais dama ne jigoo boobu ngay wax, wallahi asi mosuma kaa teg bët nii, xaw ma ko.
Te ñu gën a tëj làmb ji moo leen.
Waaw, mën na nekk, xam nga tey loolu noonu day am. Yàlla xam ne maat am na ñoo xam ne bëri nañ ay plus de 15 combats te nit xamu leen. Man soo ma leen tegaloo mënu ma leen kii mooy diw. C'est que nag tur moo gën a jafe ci làmb nag, tur dafa jafe. Maanaam làmb daa am ñoo xam ne yàlla moo leen defal loolu quoi, dañu naan bëri seen yëpp sotti. Yaa ma dégg comme waaw. Voilà, xam nga tey am na ñoo xam ne tey comme làmb yàlla moo leen di dimbalee loolu quoi, mais du dara. Xam nga yàlla mooy bind ci doomu aadama ne xam nga lii mooy am sa carrière quoi, nii lay demee. Am na ñoo xam bëri nañ combat yu bëri kenn xamu leen, mais tey ñooñu bëri ay booy xool ay plus de 3 combats 4 combats nit ñi xam leen. Da nga koy xool ci Laurent Ndiago rek, maa ngi koy nuyu. Waa gis nga waa ay Bou Siteu, xoolal tey tur yi nam di mobiliser, te am na ñuy feeku sax ñoo xam ne am na gars yi xam ne ay ponk ñu ngi bëri grand combat feekuwuñ ko. Lam mooy doxee noonu, yàlla mooy dogal. Mais nit nag lu mu ci doon rek xam nga dañ koy sant yàlla quoi. Yeah.
Le 6 petit nekk xale di tëgg Iba Mar fii diggante Siteu bu Ngor ak ki nga xam ne moom mooy Caatu Rebeuss, waaye ay combat yu neex nekk ci biir, ku ci mel ne 1 Giga ak Tidiane Faye, loolu làmb la ci biir làmb la, 1 Giga phénomène la de.
Waaw, drapeau Cheikh Seye, Cheikh Seye sama doom day ah.
Drapeau boobu moom képp kuy amateur làmb da ngaa war a ndax Cheikh Seye rek war naa tax ñëpp bàyyi seen yitte yëpp ñëw, wax dëgg yàlla, 1 Giga Tidiane Faye.
Waaw, Cheikh Seye yaa wéef ak bëgg wéef ma booy bu bëgg wéef ak noonu Cheikh Seye.
War naa wéef nag.
Xoolal drapeau bi ay ci wéef la ko kal wéef.
Na mu wéefaale, wax ko mu wéefaale ma nag.
Non, Cheikh Seye dinañ la wéef, bàyyi ji tarkindaa dina la dugal 100 euros, man dinaa la wéef. Sama gars yëpp nañ jàpp ci drapeau bi Cheikh Seye, drapeau Cheikh Seye maa ngi koy bëggee, borom baax la nag ak Baye Sall, Baye Sall bois de Fass, Cheikh Seye maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit. Xam nga borom ay borom baax lañ, samay waay lañ, dañu may mbalak sax suri ma tooñ.
Combat bi laa bëgg ñu taxaw si comme suñu drapeau la, drapeau Cheikh Seye moom suñu drapeau la. Tidiane Faye 1 Giga.
Non, combat bu neex a neex mu ngi noonu. Osiga Osiga damay faj quoi, mag la nag Osiga. Maa bii ngay xool yii ngay xool noppi daa nga bëri de, booy bu ko jàpp ni nga am combat.
Est-ce que combat bi xeex dina ko si arrangé?
Kan? Ñoom ñaar sutante wuñ di moo ki muy bëreel ñoo bu ñu xeexee day neex, bu ñu bëree day neex di. Combat bu neex la de, drapeau Cheikh Seye, drapeau Cheikh Seye mën ta yomb ndax borom daa bëgg wéef ma, wéef ma. Cheikh Seye bëgg wéef ma ci boppam. Cheikh Seye day ñëw sax wala bopp bi sax bu miti ma wéef ma, damaa feebar, wéef ma.
Cheikh maa ko nuyu, sama doom ndey jooju. Drapeau bi du yomb le 6. Non, dimanche du yomb.
Mais combat bi, est-ce que gis nga arbitre bi sifflé, ñoom ñaar ñu dox dajee xeex?
Non, waaw, non, on siga day xeex, day bëri de, champion la de. Barki Serigne Bamba, mën na cee daan ngat ngataan yooyu noonu, mën na cee daan ñu bëri. Ñi mu tolal nii, mën na cee daan lu bëri nag.
Bëri ay adversaire ci làmb ji de.
Non, bari ay adversaire, mais du ko ñàkk de, ndax lam ji ay ndaama bari nay ndaama de, da nga ko gisul lekk. Bari nañu toll ni moom de. Am na ñoo xam ne génnaguñu, ñenn ñu ngi ci yoon bi, bari na ci de.
Mais ñu gis ne bu njëkk ba làmb ay da ngay mat ay 1 mètre 80, 1 mètre 90, parce que ay 2 mètres ba pare am benn poids bi, ñu doog wax mbër. Mais mu mel ne affaire bi dafa changé, mu mel dafa am beneen phénomène bu génn boo xam si nii, parce que boo xoolee léegi ko si mel ni Siteu bu Ngor ak Thiatou Rebeuss, ku leen xool xam ne ay xale lan seen dayoo, ñu jël grand combat jox leen. Dafa mel ni affaire bi léegi dafa làmb dafa changé.
Lam jee yàqu léegi, lamb ji moo yàqu.
Yàqu wala avancement?
Non, loolu du avancement, loolu lam ji yàqu la, barki Sëñ Fallu.
Mais boo xoolee, est-ce que nekkul ni parce que ñi ngay fay ay cent nangam millions, ñu ñëw buuxante quatre appuis wala par avertissement, làmb jeex? Te booy kon gis keroog Mor Kankang dab daan, dañuy wax dëgg, xeex bëre ba dañuy wax dëgg. Ku dem arène nationale keroog diggante Ada Fass Jokkel, xeex bëre, nga dem ci diggante Bulldozer, dañuy wax dëgg, làmb yi bu Siteu ak Laurent Ndiago yi.
Non, yooyu combat yu neex a neex a neex la, mais xam nga bu jëkkoon gars yi teg ay comme ay combat yoo xam ne dañuy boole combat yëpp def ko benn combat, def cinq grands combats, def ci combat bu mag ci biir. Mais léegi loolu amatul. Am na combat yoo, mais nag booy dañuy mobiliser, dañuy jaay billet, te booy li ñuy feeku léegi grand frère yi sax feekuwuñ ko. Avancement la ci lam, mais tamit nag lam, xam nga ne lam nekkatu fa mu nekkoon.
Waaw, mais xam nga bu ñu jëlee, xam nga tey làmb ji boo xoolee millions yi ci benn tour 10 personnes lu nekk rek di tourner, te yéen da ngeen bokk ci làmb, war da ngeen war a
war a fay ñun. Pourquoi ça ñun dañu war a fay ay millions?
Waaw, moom laa lay wax. Léegi nag yéen nii affaire bi demee nii fi ne nii, léegi ngeen commencé, parce que boo xoolee léegi promoteur dafa doon léegi, boo xoolee booy rek la ñuy tëgg.
Waaw, booy la ñuy teg, parce que grand yi léegi moo tax léegi seen combat yomatul sax. Ñoom léegi dañuy feyante sax seen biir sax pour bëre. Yàlla xam na ko. Ñun booy li ñu mën a am nii chance lañu am de, fekkul woon grand yi de. Léegi booy da ngay bëre trois combats am tour, ñu naan diw moo fi ne.
Waay la léegi de, ay boo gis jàmm waay.
Waaw, ay waay joo gis jàmm waay la. Léegi da ngay gis booy bëre trois combats am tour boo xam ne nii ki bëre 20 combats nekk grand frère bi sax amu ko. Te tamit maa ngi lancé appel CNG, nañ jàppale booy bi Liss Ndiago, te bay maanaam nañ ko jàppale quoi, parce que xale la. Yaa may dégg, xale dafa ne ci làmb, xam nga dafa ne ci buntu àdduna. Nañ ko jàppale ngi la waay, xam nga ñu jàppale ko te Yàlla tax, ñu jàppale ko te Yàlla tax. Ah, ñu tegal ko sanction yi bu pare, xaalisam même buñ ciy dagg sax, nañ bu dee 500 000 la nit ñi wax, nañ ko jot 250 000, téye yéen 250, parce que làmb dafa miti. Man wóor na ma wóore Yàlla ne li mu financé ci làmb, parce que làmb yi nga gën a son moom nga ñàkk. Li mu financé ci làmb ji ay millions la ci def, barke Alxuraanu Karim, deseetul dara. Man loolu wóor na ma, dëkkuñu nekkuñu, mais xam naa ne lam ji def na ci xaalis. Na ko CNG dimbali, yaa may dégg, nañ ko jàppale quoi, xam nga ñu wàññi sanction bi, ñu jégal ko te Yàlla te xam ne moom deful dara. Supporters yi ñooy def, mënoo dem ci kenn ku ne ne ko carrément da ngay bàyyi li ngay def, xam nga loolu mënul nekk. Yaa may dégg.
Te boo ko toog nu mu tuddati, xaw ma nan koy waxee, benn taa mu doon ñaari mbaam, mënoo nekk di lijjanti làmb ji, bëgg di lijjanti victoire pour supporter yi ba pare nekkaat di lijjanti supporter.
Loolu mënul nekk, loolu ci supporters yi la. Mais supporter tey am na tey xëj na moom wax na ko ci biir wax, xëj na coup bi ko Tapha Mbeur dóor moo gën a tax supporter yi gën a sànni sees dernier coup bi. Yaa may dégg. Kon nañ ko dimbali, xam nga ñu wàññil ko quoi. Waxuma ay wow xaalis bi sax, mais nañ ko bàyyi mu bëre quoi, parce que tey nit mënoo yaakaar benn affaire ne ci nekk xale, amagoo ci dara, te ñu lay teg yéen sanction yu métti yi. Nañ ko jàppale. Ñun ñoo ngi ñaan CNG, nekkoon nañ fa ay regroupement, nekk nañ fa CEDEAO, nekk fa chef de l'État, xam nga xam nañ leen ñoom ñëpp. Man moom Koña 2 maa leen di ñaan ngeen tegil boobi li ngeen ko teg, te xaalisam bu ngeen ko mënee jox leen li ngeen jox ko leen li ngeen téye leen li te Yàlla tax. Dañ koy ñaan rek, parce que xam nga rek ñoom ñoo fi ne, ñoo fi suñu lépp, te ñu xoolaat lam ji ni muy doxee, parce que wax dëgg Yàlla mbër mu ndaw sonn na. Léegi mënoo bëre ba pare te dagguñu la, mënul nekk. Il faut ñun la sotti woon nga ndox fee, sànni woon nga dara fee, tardé woon nga fii, defoon. Amul benn mbër buy bëre ba pare te ne dagg nañ ma. Il faut ñu dagg la. Ñun mbëri nag ñoo mankoo suñ lépp, dañuy ay jéem a ragalante suñ biir, affaire mystique, affaire def ni affaire moo tax ñun mënuñu xeex dara ci làmb. Parce que tey boo noon nañ dajale ay mbër, tey boo dajalee 10 mbër, yeneen dañ ne ah man du ma dem, waaye kii intérêt lay wax wala lii lay wax. Mais ñun Te lamb dafa war a dépassé.
Làmb dafa war a dépassé.
Ñun ñoo war a taxaw ne eh ñun suñu xaay lañ dag ne eh carrément lii lañ bëgg ñu defal ñu loolu par force, parce que ñun ñooy acteurs yi, ñun ñooy def li tax ñun ñooy jëmal lam kanam. Ñun tey buñ bëree CNG du dagg.
Kon su ma la déggee, maanaam na promoteur yor ay milliards, CNG nekk fi, lépp nekk, bu mbër amut làmb amut.
Déggoo ma la, promoteur nañ yor seen i milliards, yaa may dégg, ah mbër bu amul nan la promoteur di tege? Ñun am war nañoo toog ñun ànd ak suñu ngor grève CNG def ñu dara, ñun ñu grève ne bëreetuñu. Léegi kon bëreetuñu, léegi nag dañuy dugg ci temps bi def lu ñu neex. Léegi président bi wax ci ñun, parce que ñun kenn ëpp ñu doole, kenn ëpp ñu fit.
Ñu gis ne arbitre yi, làmb, arbitre yi ñoo fi njëkk a grève, ñu indi fi yeneen arbitre, te gis nga après lépp ci waxtaan la nekk, waxtaan nañ, arbitre yi ñëwaat.
Waaw, gis nga, mais tamit nag ñun CNG tamit nañ def ay nit quoi. Ñun nañ ñu def ay nit, def ñu xam ne ñun ñooy acteurs yi, suñu xaalis la ñuy dagg. Lamb dafa miti maas, barki Serigne Saliou Mbacké. Man sama lamb yi ma gën a son moom laa ñàkk. Yi ma gën a son laa la wax, wallahi asim laa la def, gën ci def xaalis moom laa ñàkk. Sama lam yi nga xam ne nii moom laa gën a ñàkkal fayda moom laa gagné. Billahi wallahi, ma am combat dem doxi përërër def lu ma neex ñëw jàpp daan. Sama lam yi nga xam moom laa gën a lelu, li soq doon wax, bul aw fii, nebtul fii, moytul fii, dama kaa ñàkk. Su ma la waxee nag doo gëm, barki Serigne Bamba. Sama lam yi nga xam ne dama ñëw xoolal ñàkkal ko fayda, contact dong laay def ñëw jàpp daan. Sama combat yi nga xam dama lelu entraînement bu bëgg a dee, daj lu ne, dem fu ne, moom laa perte. Loolu boo gëmul Yàlla dëgg da nga naan lii sax doonatul làmb quoi. Mais sant Yàlla, ay xale lañ, xale yu ndaw lañ. Yàlla xam ne tey di ñu man, Yàlla moo defal loolu. Képp ku ma gis damay bëgg. Am na ñoo xam ne dañ may jàppale di yëkkati ay millions. Baa jëli may wax ay baa jël tarkindaa lu ne lay def ci man te mosuñu tegante bët. Sama combat passé def na ci ay 1 million quelque. Nee naa la combat yi ma gën def xaalis, gën cee sonn, gën cee leelu, gën cee laaxatu, moom laa ñàkk, barke Sëñ Fallu. Combat yi nga xam ne moom laa gën a ñàkkal fayda moom laa gagné.
Léegi wax nga fi sànq Ndongo Lo, loo ko yóbbante te nga sant gërëm tàgg.
Waaw, Ndongo Lo li ma koy wax mooy nañoo ñu bëre. Làmb la man ak moom, làmb amateur la. Moom mbëru amateur la, man mbëru amateur laa. Day bëre ba naaw, damay bëre ba naaw. Waaw, man ak moom combat bu neex la. Tey bu ñu làmb boole nañu bëre. Su fekkee pare na, combat bi yomb na. Promoteur yaa ngi fi. Man ak moom làmb ju neex la. Waaw.
Léegi nga sant gërëm.
Champion bu mag a mag lañ ko doon siifur. Yi nga bi may toog ci mikaay ca stade Ngor. Ndongo Lo Yoff laa ko jëkk seetaane, Ngor, stade Ngor. Foofu laa ko jëkk a seetaane. Wóor na Serigne Bamba, boobu maa ngi toog ci mikaay Thiaw Star, Thiaw Star boobu moo bëre premier combat am. Photo yi am na benn journaliste bu ma mos a envoyé photo bi sax ne ma yaa kii yow a, ma ne ko man la waaw. Boobu maa ngi toog ci mikaay Thiaw def nii. Tey lam dem tey boo tey buñ dabante tey nañ bëre, na ma may chance rek wala ma may ko chance, man sax maa koy may chance parce que ki ko daan quatre combats la am. Voilà.
Nga sant gërëm ñu lay jàppale.
Waaw, maa ngi sant ñëpp, xam nga, di nuyu ñëpp, di nuyu, xam nga, sama xarit, sama papa, sama lépp, saa Touba, maa ngi koy nuyu bu baax, borom Touba, saa Touba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, parce que am na lu mu def ci man te yàgguñu xamante, ma gis ko nii tëj ci sama boot. Maa ngi koy nuyu di ko wax ne na ma gën a jàppale quoi, man xale laa, dama bëgg a dellu fi ma nekkoon, parce que tey am na tey loo xam ne tey làmb tey di nga ñëw te Yàlla teg la benn nattu, xam nga, du nattu sax, parce que tey ñoo ngi dund quoi, ñoo ngi am wér-gu-yaram, ñoo ngi sant Yàlla. Mais saa Touba maa ngi koy wax daal na ma gën a jàppale, xale laa, ndaw laa, mën naa li may def, am naa fit, nit ñi bëgg nañ ma, mais li ci man xaw ma ko, te man xaw ma defet, xaw ma lii, te ni may daanoo yomb na trop. Waaw, nañ ma gën a jàppale daal, maa ngi woo ñëpp ñu gën ma taxaw, gën ma ñaanal, parce que man li ma gën a sonal ci làmb mooy Koña 2 ku muy bëreel da nga naa booy bi dafa am ñaan, dafa dem da ngay def loo mën ak loo mënut. Man loolu moo ma gën a sonal samay combat, samay combat day metti, wallahi azim. Maa doon bëre combat bu yomb man, wallahi. Xam nga tey boo bëree combat bu gaaw pirit bip, dañ naan booy bi am na lu mu àndal, dafa am ñaan. Loolu moo ma gën a sonal. Gars yi nañ xam ne man awma dara, xale laa rek, xam nga. Su ma bëree ñoom ñuy def lu yem quoi, mais gars yi damay bëree ñoom ñu bëgg a def ay 10 millions, dem di abi seen xaalis mbokk yi, pare ay bor fekk lañu. Bàyyi leen loolu gars yi, man awma dara, xale laa, ma ne ci yoon rek. Yee di nuyu sama tarkindaa bu baax a baax, baa jil tarkindaa, wallahi sim damay jàppale, damay taxaw. Bàyyi ma sama ñaa, Yàlla na ko Yàlla fay, damay taxaw bu baax a baax a baax, dama jàppale bu baax a baax, barke Sëñ Fallu. Bàyyi ma Samba, maa ngi koy sant di ko gërëm. Laay bébé, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, day son ci man di ma taxaw bu baax a baax. Laay bébé dan, maa ngi koy sant di ko gërëm. Waaw, di nuyu Tonnerre 2, armée 2 dafa am combat, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Armée bu Newraan, di ko wax waa Newraan yëpp nañ ko ñaanal, waa tundu Bawol, Touba Toul yëpp, tundu Bawol, réew ma ba Réfane, nañ ko ñaanal ko waa Yàlla may ko ndam ci la fin bi, incha Allahu rabbi. Tonnerre 2 sama mag, Yàlla na ko Yàlla may ndam ci kaw Giro Seras. Ñooy waaj combat bi bu baax a baax. Di nuyu suñu waa écrit ñëpp, ñëpp ñu fa am combat, maa ngi leen ñaanal Yàlla may leen ndam. Sita Banti maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Xam nga di ñaan di nuyu Sewru Fall, xam nga nuyu Baj Wuri, suñu coach yi yëpp, waaw Pija maa ngi nuyu ñëpp. Xam nga di nuyu nag Fallou borom mees yi, sama doomu ndey Fallou, maa ngi koy wax lu mu mën ren yàlla na ko mën déwén, parce que damay taxaw day son ci man bu baax a baax a baax. Gala seen maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla tegil ci jànk jafe-jafe yi mu nekk ba mu dellusiwaat. Bébé Diène maa ngi koy ñaanal yàlla génne ko fi mu ne. Ñi ne ci kaso yëpp maa leen ñaanal. Xam nga di nuyu sama yaay bu baax a baax, di nuyu waa Touba, di nuyu Abdou sama grand, maa ngi koy santaat bu baax. Waa Difoose maa leen di nuyu, ku ci mel ni Talla Thiam, Lamine Thiam, Baye Góor, Tafa Thiam, xam nga Cheikh Daour, Cheikh Thiam, Aada bu ci la, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa ci la jàngi ci lay nag, maa ngi ciy woo ñëpp. Sëñ Mbàkke ci la moo xewle, borom ci la, maa ngi woo waa ci la yëpp, di leen wax ne di woo tundu Bawol ci jàngi, di leen wax ne jàngi ñoo ngi koy waaj bu baax a baax, di ci woo tundu Touba Toul yëpp. Xam nga maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di nuyu Aliou Balla Gaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Fallou borom mees yi maa ngi koy nuyu, di nuyu Abdou Khader Gaye, sama combat bi jàpp na ci bu baax, futur maire Dakar Plateau, maa ngi koy nuyuwaat, di nuyu ñëpp, di nuyu tundu Bawol, di nuyu Sëñ Ablaye Diop, Khadim Diop, waa Guy Ndiaye ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, jaajëf.